Ñu jàll suñu deuxième sujet d'actualité, ñu jël li nga xam ne moom moo di campagne yi, li nga xam ne jot na fee xewagum ci ba mu commencé ba tey. Mën nañ ne gis nañ ci ñu bëri, lu ci mel ni Sonko, Abbas, kii Barthélémy Dias, Thierno Alassane Sall, Macky Sall. Mu mel ni dafa am benn challenge boo xam ne dafa nekk seen biir, maanaam fop xale. Am na koo xam ne fab na xale, xale ba fippu, kii fab xale, xale ba ree, kii fab xale, xale ba jooy. C'est vrai que c'est un peu drôle, mais actualité la aussi ak li nga xam ne gaa yaa ngi koy campagne. Ku ci nekk fa nga nekk ci gox ba ngay campagne, yëkkati nga fa ay kàddu. Ku ci mel ne Abass Fall nee na Sonko moo tax mu falu. Gis nañ tamit nga xam ne moo di Serigne Mboup, moom tamit gërëm na ki nga xam ne moo di Sonko. Sonko tam génn na moom tamit wax ne opposant bi ñaara am, am na ñoo xam ne sàcc leen, ñeneen ñi voilà, mooy loolu, yéen a ma gën a xam. Assane, mu nekk loo xam ne mën nañ ko jëlee ci cadre campagne en général, mu nekk yoo xam ne actualité la. Ana ban jàngare nga ci am, surtout challenge bu bees bi nga xam ne am na fi?
Waaw, challenge bi de, man wax dëgg Yàlla, sama doom du ma ko fa yóbbu sax ba koy jox kenn.
Loolu la.
Waaw, ku am sa doom tëral ko dem campagne, boo ko mënta tëral nga jox ko maamam nga dem campagne. Nañ bàyyi gone yi jël di ko dugal ci mbooloo yi, rawatina ñuy dem di ko jox ab politicien. Nañu téye seen gone yi. Fii nga ko jox ak politicien ni mën nga koy àjjiwaat sax far nga daanu ci kawam, wala nga daanu gone yi nit ñi joggi ko, wala ñu ni ful bi am na ñu leen attaqué ngay daw daanoog moom, wala ñu daanu ko. Gis naa ko doon jéem a def Sonko tollu fay di joxale doom, Sonko ni ko téye sa doom ji, téyel ma ko.
Ah.
Waaw, ni ko téye sa doom ji. Noonu mujj ñëw dañuy téye la bu ma soxla ko, bu ngeen ko gaañ. Dem na ko sax baraan ko bu ngeen ko gaañee maag yéen la, téye leen ko. Da ngay gis ku nekk fa jël doom am jottalil ma ko, ñu ngi awante bu ñu noppee sax bu ñu ko jëlaatee ne ana yaayam, ana yaayam.
Campagne sax lu ci andi
Loolu lu ko fi jar? Duñ téye seen doom yi. Loolu nañ téye seen doom yi, waaye il faut ñu téye seen doom yi te bàyyi seen caaxaan yi ñuy def. Téye leen seen doom yi ngeen di joxe, ñi ngeen joxe seen doom yi yoruñu seen i doom, seen i doom nga sa kër ga. Doom yi dañoo tuuti, téye leen seen doom yi, bàyyi leen seen doom yi ngeen yóbbu campagne. Man de sama soxna buy nàmpal jël sama doom naan da ciy campagne, duutu ko defati. Waaw, kuy nàmpal toogal sa kër ga.
Parce que gis naa benn vidéo, waa ji xaw ma day kaf, xaw ma kaful. Waa ji jabar ji moo jël doom ji jox ko Amadou Ba muy kaas. Waaw, sama doom ji nga jox Amadou Ba.
Xam nga jabar ji moom mën naa bëgg keneen.
Waaw. Mu ne ko yow mi jël doom ji di ko jox Amadou Ba muy fóot ak moom. Mais mi ngi nii di xaw ma ñëw ci dëkk ba, bu ñëwee dina ko digaale ak moom.
Xam nga doom yi sax mën nañoo màgg mer daal kan moo ma joxoon kii. Xam nga loolu lépp mën naa am, téye leen seen doom yi, nawle la, loolu laa ci xalaat.
Waaw, dëgg.
Ko mu màgg far feneen.
Waaw.
Wax dëgg, yow laa àndal.
Waaw.
Bambi, ana ban jàngare nga ci andi li nga xam ne jot na fi xew ci campagne ba mu commencé ak léegi?
Waaw, man ci sama gis-gis bokk, sama point de vue, sama gis-gis bu gàtt, gisuma ci demal, parce que xale moomin la, xale yi amuñ bàkkaar. Te en général da ngay dégg mag ñi di wax xale bu la taqee ñu ne la set nga, wax la nag dégg la laaj. Xale bu lay daw wala muy jooy jooy métti, ñu naan xoolaatal sa bopp. Loolu yëpp dafa bokk ci ay signes yoo xam ne aada la, néew ma itam diine la, que ça soit clair, je pèse bien mes mots. Beneen bi ci topp itam, sama yoon nekkul, sama nga ñu nekkul ci ñeneen ñi téye, ñeneen ñi téye ay toppandookat lañ, dañoo wujje. Certes nag wujje dafa baax, booy toppandoo da ngay toppandoo lu baax, ndax nee naa leen tàddu jëriñ lu dul buuxante. Du ma taay di ko wax, la répétition est pédagogique. Ba fi Orange nekkee sonal ñu, waa ba fi Orange nekkee sonal ñu, Tigo dafa ñëw. Waa de asa bàyyi ba ci ñëwaat. Ba fi Orange nekkee, asa bàyyi.
Yaa ngi publicité de.
Dégg waaw, ba fi ñu benn ligne boobu nekkee dafa ñëw sonal ñu, Tigo ñëw, Tigo ñëw it Express ñu. Waaw, ba tey baal naa leen. Beneen bi ci topp tam, ba fi loolu laa la wax, dinaa leen bi Senelec nekkee fi sonal ñu di coupé ko dul jeex, ba suñ fi amoon ñaari Senelec, coupure courant day daal di jeex. Indi nañ fi beneen itam, duma leen defal pub, sàcc gi gën a bëri, facture yi gën a cher. Kon lii nii man may wax nii, Ousmane Sonko téegu fi benn xale ba xale ba jooy wala xale ba bañ. Te ba muy Ousmane Sonko ba tey booba doonagul dara sax, ba coow li gën di métti la nit naan ko tuddee naa la doom. Man je me suis dit que ne xale yi ñu koy jox, parfois ki nga xam ne da koo tuddee doom bëgg ko te gisu ko, mooy indi doomam ne ko sa turandoo ngi nii, sa turandoo ngi nii nag, mu am mu ñàkk am wóoruñu, ndax nit ki doo ko jox gone mu la bu ma ko jox wala mu lay toroxal, mu lay ñàkkee kers. Non, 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 du tout, parce que xale yi dañuy màgg ëllëg te ñooy kan ci ëllëg. Ci lii ni may ñëw ci prox ndool benn anecdote boo xam ne sama benn maam moo ma ko doon nettali. Sëñ Fallou mi nga xamante ne nii ak waaja ñëwoon chaque at mu ñëw ne ko soxna si am na doom, yow laa ko tuddee. Ànd ak doom ja ba ca sëñ Fallou, bu ñuy dugg mu ne ko bu ñu yeggee mu ne Fallou neel naam, Fallou neel naam. Mu dugg, heure bu duggee naan Fallou, Fallou naan naam, ba sëñ Fall ne toog recevoir toog, mu ne Fallou, Fallou ne pat, mu ne Fall, Fall ne pat. Sëñ Fall daal di ree, daal na ko waaye tuddal Fallou ba génn waay. Donc ñii itam ku ci ne Ousmane Sonko nga tuddee sa doom, Mu nekk dëgg ci yow, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk mag mu am diine, mag mu am lislaam, magu wàllu, magu aali, magu mu xaddam baraw Ousmane Sonko ci kàttanu Yàlla. Ñi ci des nag, je m'en fous de, waxuma ci ñooñu, parce que ñooñu dañoo toppandoor, njëkkewuñ challenge bi, wanewuñ challenge bi. Man ba politique bi ma xàmmee tey, ba Ousmane Sonko ne der ba tey, Yàlla na gën a yàgg ci xolu jaam yi. Xale yee ko bëgg, mag ñee ko bëgg, gone yee ko bëgg, góor ñee ko bëgg. Sëriñ Aboubacar daan na wax ne bugguma ndaje góor yi kese kese, bugguma ndaje jigéen yi kese kese, bugguma ndaje mag yi kese kese, bugguma mag yi xale yi xale. Macha Allah, Yàlla da koo may mag ñi, may ko ndaw ñi, may ko xale yi, may ko góor ñi, may ko jigéen. Ousmane Sonko, Yàlla na la lii jég, Yàlla na leen Yàlla may majorité ci barakatu Rasulaay. Fii lañ la def.
D'accord. Oustaz.
Waaw Didi.
Li neex na de.
Lii nii.
Waaw, neex na de.
Waaw, lii de Didi, franchement neex na. Ndax itam Ñoom ñett ñëpp ay homme de valeur lañu.
ñi ngi nelaw, ñi ngi ree, ndeysaan.
C'est des politiciens quoi. Te Thierno Alassane Sall, dëgg dëgg nit ku am valeur la. Te wane na lu rëy ci réew mi ci wàllu politique. Wane na fi lu rëy.
Politique, ci wàllu politique.
Waaw, politique, waaw.
Ci wàllu politique moom non.
Ah.
Déedéet, ci wàllu politique moom non.
Wane wu ko ci réew mi.
Déedéet, ci wàllu politique.
Non, boo la toppee dañuy Mais c'est un grand monsieur.
Non, Thierno c'est un grand homme. Waaw, mais ci wàllu politique wane wu fi dara.
Ankay.
Déedéet.
Non, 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 Modou. Thierno Alassane Sall moom ko xam politique xam ni borom xam-xam la.
Oustaz, Thierno mi ñàkk mun politique boo ko yóbbu ci côté bi.
Déedéet, non, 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 non. Xam nga xam politique ak am bayre Non, ma fa laa waxee ak yow.
Je parle pas de bayre.
Mais Thierno ñii ngay taxaw nii.
Ah, pour yow kon gars yi bayre lañ am nii.
Mais bayre bul sonn.
D'accord.
Bayre moo tax xoola nit ki du la xoola ku la sopp xoola.
Du la
Bayre bu la ko Yàlla xasee jox, boo gisee mag ñi di ko wut ci wàllu lépp lu jëm ci mbooloo, bayre bi la Yàlla mooñal.
Xam nga li wax la moo koy dindi.
Bayre bi la Yàlla Waaw.
Xam nga li wax la moo koy dindi. Xam nga li wax la moo koy dindi. Youssou Ndour ku ko ëpp bayre Sénégal?
Waaw, bokkul.
Bu dee dafa na ah déedéet bu xaar rek, déedéet, xaaral.
Ku nekk sa milieu ba nga Non, milieu ngay wax.
Déedéet, waxuma milieu. Youssou Ndour kenn ëpp ko bayre Sénégal.
Non.
Xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, kenn ëpp ko bayre Sénégal. Waaye politique heure bu laajee duñ ko jox.
Waaw, non, xam nga ndox.
Kon dindi bayre bi ci politique, da ngay dindi bayre. Waaw, da ngay dindi bayre. Waaw, da ngay dindi bayre.
Li ma ci yokk sax xam
Li tax
Da ngay dindi bayre. Waaw.
Li tax politique.
May leen ma ñëw ci
Li tax politique.
Waaw.
Duñ ko ci déglu.
Waaw.
Youssou Ndour bi koy nit ñi bëgg.
Waaw.
Bëggee wuñ ko politique.
Lan lañ ko bëggee?
Dañ ko bëggee waaye
Kon xanaa bayre dafa am sa bayre bi ak bayre bi ak bayre bi.
Waaw, Ah, léegi moo xam nga la may wax.
Sa la yëngu, Yàlla may sa bayre.
Waaw, boo doon bind bayre di nga xam ne bayre daa am différence.
Oustaz, léegi wuy ma. Oustaz nee na.
Kon yéen waa Thiès bindal leen ko bayre.
Xaaral moo may ma ñëw.
Boo doon bind bayre.
May ma.
May ma ñëw baax mi, dimbali ma rek. Thierno Alassane Sall.
Waaw.
C'est un grand politicien.
D'accord.
Waaw, mais
Bayre nag Yàllaa koy may.
Waaw, moom fa laa
Nangu ma loolu.
Politique daf fi grand.
Beneen bi, non, ma ni la kii.
Oustaz.
La moo tax mu
Oustaz, léegi moo tax xam nga wax ji lan la, Oustaz, kon ñii dañoo.
La moo tax mu am problème ak Macky Sall?
Politique loolu.
Ñii xamal nañ def kon ñoom seen bàyyi xanaa fexuñ seen bàyyi rek. Bayre dañ ne fexe sa bàyyi.
am Non.
Bambi, da ngaa wax ba pare.
Du noonu.
Waaw.
Waaw, may leen
Mais noonu la di bayre.
Da ngaa wax ba sànni leen xeer ba lem bàyyi Oustaz wax.
Waaw, may leen ma. May leen ma, may ma, may ma.
Yéen du leen tudd, yéen du leen tudd ba pare.
Waaw, tudd ba pare bëgg a wax ci
ñëwaat di leen
Dama ne, dama ne.
Oustaz mu wax.
Waaw, man li ma wax mooy li ma wax dafa leer.
Oustaz, da nga ko tudd, da ngaa tudd Bambi.
Xam naa ko.
Waaw.
Nit ku am personnalité la.
Oui, bien sûr.
Nit ku am dignité la.
Ouais.
Nit ku rafet jikko la.
Waaw.
Nit ku xam boppam la.
Bien sûr.
Révolutionnaire la.
De du révolutionnaire moom.
Moo yow dëkkoo ak moom, maa dëkk ak moom.
Waa de.
Yow nooy dëkkee?
Waaye nangul ko li mu wax. Moo
Soxlawul.
Barki
Soxlawul nga dëkk moom pour xam ndax nit ki révolutionnaire wala révolutionnaire.
Modou, Thierno Alassane Sall, c'est un révolutionnaire.
D'accord.
Xamoo ko moo tax. Man maa ko xam.
Non, Thierno xam naa ko ba.
Non, non, xam nga la xamoo ko. Xam nga la xamoo Thierno.
Waaw.
Amul kenn ku ko yeb ci wàllu politique.
Non, du problème bu yëppaan.
Non, kenn dama la mën a wax.
Personnalité nit ki la te nañ ko koy nangul.
Moom laa la wax.
Waaw, non, mais révolutionnaire nga wax.
Révolutionnaire la.
Waaw, révolutionnaire.
Xam nga révolté wu.
Waaw.
Moo tax lu ko boole ak Macky.
Lu ko boole Macky Sall.
Révolté wu. Man signé loo xamante ni loo xam ne bu ma ko signé nekkul loo xam ne intérêt Sénégal mu jaral ma ma perte ay millions bañ a politique téye sama ngor. Modou, loolu ku ko def ci réew mi yaa ngi avancé loo Sénégal. Beneen bi, téye yi ñuy téye xale yi, man beneen jàngat laa jàmm baat bi. Téye yi ñuy téye xale yi, xam nga lu muy tekki? Na ngeen gore ba bu leen wor xale yi. Ñooy jeunesse Sénégal ëllëg.
Tekki na ko.
Sama dégg laa wax.
Ku ko dégg.
Dama ni téye yi ñu fob xale yi mooy avenir u Sénégal, mooy ñi ñu fob ñoom.
Tekki na Na ngeen
Waaw, bu leen ko foyee.
Thierno ki mu fob mooy avenir u Sénégal de. Ousmane Sonko ki mu fob mooy avenir u Sénégal de.
2050.
Moom Barthélemy kii mu fob mooy avenir u Sénégal. Nañu gore ba xale yi ñu fob bu ñu leen wor.
Dëgg la.
Man sama déggin laa la wax de.
Dëgg la.
Nañu gore ba xale yi ñu fob laa ni ñoom ñett ñëpp ku ci ne xale bi nga fob bu ñu leen wor, nañ fexe ba avenir Sénégal ëllëg mu nekk ñoom. Beneen bi, seen yaay yi ginnaaw bañ ko joxee Sonko jox ko Thierno Alassane,
Jox ko Barthélemy. Buñ fa paree nañ leen yóbbu daara.
Macky tamit jëloon na.
Ñi dañoo mën a dem daara.
Déet, nañ leen yóbbu daara ñu jàngi, ñu jox leen imaam yi. Bu ñu yem ci jox leen politiciens yi rek. Bu ñu ko paree nañ leen jox imaam yi ñu jàngal leen diine.
Mutuñoo jàng.
Lan?
Mutuñoo jàng.
Damaa bëgg nga déglu bu baax li may dem, dama ni.
Yaa ngi ci mboy.
Gis nga lii, gis nga lii.
Conseil muy joxe la rek.
De amul joxe joxe rek de.
Joxe woo conseil rek pour seen yaay.
Ko de amul joxe joxe Li ma la wax dafa dama ni la.
Wax lu leer naa ñi nga naan.
Nañu gore ba ni ñu joxe seen doom yi politiciens yi. Nañ leen pare yóbbu leen ca daara ji ñu jàngi.
Waaw, loolu du conseil.
Conseil la kay.
Ah, kon nangul.
Daf ci am loo xamante ni du dara, tekkiwul dara.
Ah, bu ko si
Am na yoo xam ne politique xoola, d'accord, mën nga bëgg.
Bul di wax di ko xool bu ko si buggal.
Yaa ngi wax sànq.
Day tontu de, te bu tontu du ko daggaat.
Non, moom day jékki-jékki di tàppet say wax.
Mu ngi toog jàpp sa ñaam boo ci dugalee bu kenn du ko dagg.
Du ko fa dem. Beneen bi mooy Beneen bi nag boo la suñ faalu dañu woon gone de mooy doon ku ne. Xale dañ koy sécuriser, Assane, te sécuriser xale bokkul ci xale ci publiquement ñu koy fësal. Loolu nag aaday réew mi la, mag ñi lañ koy tere. Am na ñoo xam ne lu dul bëgg bës tegu leen nii, bëgg bës ak bëgg siiw ak bëgg roy. Assane, lii ba ma ko amee.
Ki mooy Amadou Ba.
Ba bant yi ma Yàlla may, Moodu, bant yi ma Yàlla may, ñoom ñëpp ku ci nekk bisu Tabaski laay def ak ñoom ñii, ku ci nekk jël naa la position man.
Photo ak yow.
Même position bi, ku ci ne gauche laa la téye, photo ak yow joxoñ, dinaa la envoyé ñeent ñëpp nga teg sa bët.
Lu waral gauche
Léegi loo Loo ci jublu?
Baax na. Bisu Korité la, su ma ñëwee damay jël ku ci Ankay.
Kon bu dul yow Korité doo photo ak sa doom? Ah.
Lu ma neex la rek, honneur la ci sama njaboot.
D'accord.
Ma leen jàpp jël leen photo ak Lii lu neex la.
Da ngay di mag. Oustaz mag mag la de. Oustaz mag la ndeke Yow yaa ngi may fàttali jamono xam ne Tabaski yow kii ngay dem wuti ji, dem portale bi jël labo ba.
Waaw. Lii lu neex la. Waaw, pexe amul.
Vraiment.
Waaw, pexe amul.
Oustaz mag la.
Yooyu dafa am solo. Bisu Korité moom, photo ak sa njaboot, archive dafa am solo, Modou. Archive lu am solo. Kon daal lii de, ginnaaw loolu lépp nag, dara nekk ci, c'est la politique.
C'est la politique, merci El Hadj Modou. Gis nañ depuis bi campagne bi commencé, remarque bi nga xam ne moom lañ ci, moom moo ci remarque bi ci gën a fës, Alaaji. Plateau bi de moo dàq suba la Tabaski, lu neex waaye def aji.
Assane, Assane, loolu jërëjëf. Modou Diouf du ñëwee ba wax fi lu mu war a wax fii, ah, du yomb.
Ay sama gaaw.
Lu ma àndul, surtout lu ma àndul nag.
Bismillah.
D'accord Modou. Depuis le début des campagnes gis nañ remarque boo xam ne moo ci gën a fës, maanaam ni nit ñi doon wax naan Sonko léegi amatul mbooloo. Mu mel ni campagne bi commencé ba léegi loolu, image yi ngay gis weddi na loolu tey, Alaaji Modou.
Waaw, dëgg la.
Mu mel ni tey la gën a mbooloo.
Dëgg la. Damay Damay jaar ci lii rek jàll, ndax lii pour man c'est pas trop important quoi.
Surtout Nioro nag.
Xam nga, dem di photo ak ay xale, loolu suñu nit ku siiw yàgg na ko def. Léegi nag dafa gën a fréquent ci jamono bii nii, ndax moom Ousmane Sonko mii mooy responsable, moom laa koy jiiñ, ndax moom lu mu def rek gars yi dañ koy bëgg a def. Ba mu ko defee ci la ko ñëpp bëgg a def.
Ah.
Waaw, loolu la sax Oustaz, loolu la, waaw, loolu la.
Ñëpp koo def.
Parce que day ñu man doon naa gis, doon naa gis, doon naa gis.
Thierno Alassane bi muy foog lii Ousmane Sonko foog.
Bu dee topp bu dee
Waxtaan dëgg, non non.
Macky ko njëkk a def.
Xool Macky.
Non non.
Macky njëkk a def.
Waxuma ne non, moom li mu wax heure ba Thierno Alassane di foog liir.
Politicien moom depuis Ablaye Wade ba léegi ñuy
Lii yëpp yow la, yow Yàlla bu li yëngatu dara bu foog li yëngatu dara foog.
Oustaz, déedéet, lii moom depuis am Ablaye Wade ba léegi ñuy foog.
Non, déggoo ma de, déggoo ma.
Challenge bi Macky ko génnee na.
Waxuma ne, déedéet, waxuma ne ci Ousmane Sonko la tàmbalee.
Ah, d'accord.
Waxuma, dama ne yàgg nañ ko gis. Dama fii bu ma fi sax taxaw, dama am lu bëri lu mu bëggoon Lii yàgg nañ ko gis, ku siiw ñëw ci xale foog ko, ndax xale moo nekk loo xam ne maanaam nit ñi bu ñu gisee dañuy bëgg a dem.
Rek na taxaw.
Léegi nit ñi dañ koy photo wu, ainsi de suite. Mais dama ne li ko accéléré moom Ousmane Sonko mooy responsable bi. Ndax Ousmane Sonko, xam nga dafa am benn image boo xam ne ci élection présidentielle la Ousmane Sonko foofu xale bi mu rek, Macky Sall di foofu xale bi, xale bi yuuxu gars yi. C'est waaw, yooyu daf ci amoon. Maa boo xamul léegi nag ku nekk da ngay prouver ne peut-être ku nekk da ngay prouver ne peut-être lii mën nga ko def.
Ah, loolu de c'est Ànd.
Li mu wax nii.
Waaw, léegi nag benn affaire mooy man li ma gëm mooy li Assane wax laa ci gëm. Xale yi war heure boobu noonu, guddi gii ñi nekk xale politiciens yi noonu, xale yi war leen yóbbu ci poussière bi, ci naaj bu tàng, nit ñu bari ñu buuxante bi mun ngaa lor xale bi fu mu am Policier bu ci bëgg a photo xale,
seen jëkkër yi rek.
Ki bootoon doom ji ci kii ci kaw.
demal nga jël xale nga dem ca pour Libre nga taxaw nga photo, am problème. Léegi nag risque bi ci bos Ousmane Sonko la ëppee, ndax ñii seen bos yi bariwul nit trop. Mun ngaa ñëw ba ci moom jox ko xale bi mu photo. Waaw, ma parce que noonu C'est li may wax, billaay, waxuma waxu par la affaire bi xam ne gis nga Ousmane Sonko, pour nga jot ci moom di nga buuxante buuxante
Loolu de leer na.
Moo tax indi doomam Keroog.
buuxante ba sonn pour àgg ci moom. Mais tey yow Barthélémy Dias mii nii, suba bu la nekk nga ñëw ne ko Bart am mu xool Amadou Ba noonu fi dajalewuñu ay nit ñu bari, mën nañ leen jox ñu fa, amul problème. Loolu dama ciy jàll. Lii du élection bi. Gis nga, xam nga élection bi di dafa laaj bu am solo. Dafa waxoon ne
Ñu bari dañoo wax ne Ousmane Sonko askan bi bàyyi nañ ko. Waaye ba léegi nii am na ñoo xam ñu ngi naan askan bi bàyyi nañ ko. Te ñu naan ay dañuy montage ay photo, waaye ku gis Ousmane Sonko, xam nga la wax Assane sànq, politique ay baromètre la, ay nattukaay la. Mais boo gisee Ousmane Sonko fi mu jaar, ndax dama gis ñu partagé ma benn image boo xam ne ñu ne ma ah waa ji day fii amul nit. Ma ne la waa ji fii ci feefu Macky Sall la dugg. Fii moom bu fi amoon nit sax dina jaaxal nit ñi. Mais malgré tout li mu fi dajale nii mosu ko fee dajale. Xam nga Fatick moom boo fa duggee jaaru Foundiougne wàcc foofu feefu Macky Sall la.
Waaw, loolu dëgg.
Malgré Macky Sall defarul leen lu bari de. Mais xam nga Yàlla non defarul leen lu bari. Parce que ñu man Kaolack laa dëkk.
Fatick moom amul dara.
Non Assane, man Kaolack laa dëkk.
Comme si Macky dëkk fa.
C'est que xam nga Sine ak Saloum ñooy topp nit rek ndax kóllëre ak ndax ngor.
Ndeysaan, dañoo gore nag.
Mais gis nga Fatick.
Gore la.
Li Idrissa Seck def Thiès, Macky Sall def ko Fatick.
Billaay dëgg la de, wax dëgg.
Da ngay dem nga xool.
Dara amul.
Dama demal.
Lu nga naa naan nag yaa ngi doon.
Demal. C'est non xaar demal. Du loolu, c'est-à-dire que léegi nag xam nga foofu ay séeréer ñoo fa nekk ak ay tukkuleur ak ay yeneen xeet, mais dafa am ñoo xam ne dañuy défendre ay valeur. Nekkul dërëm bi nga leen di jox mooy tax ñu lay jàppale. Dañ naan kii doomu dëkk bi la, nañ ko jàppale.
Mbokk gi, waaw.
Doomu dëkk bi la, nañ ko jàppale. Loolu la demee. Ah waaw, loolu dégg nga. Léegi nag Ousmane Sonko dem bi fa dem nii, mën nañ fa gis mu am fa ay nit ñu xaw a néew, mais Ousmane Sonko boo xoolee, mais li mu def Nioro démb, mais man daf ma yéem.
Non, Nioro moom beneen
Parce que foofu noonu, foofu si gis dalee Nioro, Kër Madiabel, foofu fii fu Moustapha Niass la woon.
Kër am di Missira.
Boo demee fii de ñoom Alimane ñoo fa nekk, ay boy socialiste ñoo fa nekk, c'est que dañ fa am doole. Sokone bu Abdou Latif Coulibaly, c'est-à-dire mais Sonko li mu fa am bii pas, li mu fa gis ci nit boobu pas li mu fa am ndax élection bi jotagul, mais li mu fa gis ci nit yu génn topp ko dafa xaw a jéggi dayoo. Te Ousmane Sonko nag moo toll noonu. Léegi nag ba tey loolu sax du enjeu bi. Li ma bëgg a wax mooy gis nga élection bi nii Didi, xëy na bu li ñuy gën di dem ci kanam dinañ ci gën di mën di wax. Am na ci candidat yoo xam ne waroon nañ gën a fës nii, fësuñu ndax li ñu jàppoon dafa amul. Xam nga li daloon nit ñi ci présidentielle bi dafa commencé dal nit ñi ci législative, ndax présidentielle bi dañoo waxoon ne Ousmane Sonko bu bokkul rek affaire bi mun naa wadd ku nekk for ko. Ousmane Sonko bokkul mais kam joxoon jël affaire bi. Ñu toog ba si ak ñu ne noonu nit ñi dañoo mer, Ousmane Sonko mii du ñu am dara, gars yëpp ñëw sóobu ne ku nekk mën naa for li am. Mais li ma la bëgg a wax mooy sénégalais yi, man politiciens yi xaw ma kan moo leen wax ne sénégalais dañoo def erreur bi ñu falee Diomaye ba ñu ngi koy rëccu. Man boog gisaguma koo xam ne ànd nga ak Diomaye wala nga far votel Diomaye génn ma damaa def erreur. Man gisaguma ko boog. Peut-être mun na am, ah peut-être mun na am de, parce que nit ñi ngi kii de, mais ki leen gëmloo ne erreur la sénégalais yi def bu ko corriger ci élection bi nii, man loolu mooy sama problème. Ndax xam nga lu tax Macky Sall falu na fi 2012, biñ ko fi tuddee mag dëkk bi dafa Macky 2014 la. Kon Macky Sall def na fi ñaari at nit ñi naan dëkk bi dafa metti. Waaye léegi yow nit ki naka la fi defee? Xam nga man du ma wax 7 mois, man 6 mois lay wax. Ndax Diomaye mi ngi prêter serment le 3 avril. Ousmane Sonko ñu ngi ko daanaka mi ngi tabb gouvernement am le 5, le 6 avril. Bi ñu tabbee gouvernement bi bilaa ñuy changer direction yi moo avril lay jeex. Kon ba damay naan gars yi mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, ñu ngi soog am 6 mois. Man loolu laa jàpp. Ci lañ moom lañ fiy soog a def. Ñu ngi lancé ay audit. Réew mi daf fay mën a jubbantiku ba jag ci 6 mois. Waaye dañu wax dëgg yéen tamit nag. Man politiciens yi ma dégg ñuy wax ni damay ne mais ak tante, c'est que politiciens yi sénégalais yi ñoo leen gën a muus fuuf fuuf fuuf. Bu njëkkoon da nga doon gis politicien bi day yor maletam dong di wommat nit ñi comme ay xal, comme ay bëy. Xaalis bi la nit ñi doon topp, toppuñu ko sax moom. Yaa ngi dégg?
Bu ñu suba la élection yi.
Waaye de loolu rek moo amoon. Léegi nit ñi toppatuñ nit ndax xaalis. Nit ñi dañoo bëgg seen avenir gën a ñoŋ. Nit ñi bu nekk dañoo foog ne nit ñi dañoo jàppoon ni affaire bi jooni jël da ngay ñëw teg ko léegi mu ñor léegi. Non, ñi ngi xamaguñ sénégalais yi ba léegi. Foofu la enjeu bi nekk. Ousmane Sonko nag mu ngi déroulé, mu ngi joxe programme, mu ngi wax. Man dama bëgg ñeneen ñi def pareil. Comme ma rejoindre Tas, mu ngi dem di góorgóorlu, mu ngi waxee programme am, mu ngi jéem a démarqué wu. Mais xam nga Tas lan mooy problème bi? Man oustaz pourtant wax naa ko fii, xam naa da ko fekkee wu. Man xam na mooy sama problème ci Thierno Alassane Sall. Thierno ñëpp xam nañ nitu valeur la. Ñëpp xam nañ ko. Thierno ñëpp xam nañ ne bañkat la. Man Thierno naka la def ba biir réew mi waree soppeeku, Thierno taxaw fa mu taxaw? Mu loolu mooy sama problème.
Naka la def ba?
Naka la def bi réew mi waree, xam nga réew ay transition lay am. Réew mënoo ko liggéeyal te nekkuloo ci biir. Wax jee fi nekk. Donc gis nga opposition bii nii naan boole ñu joxe assemblée ñu defar réew mi. Macky Sall dafa jël président 2012 la nekk président ba 2024, muy ñaata? 12 ans. Mu yor assemblée bi 10 ans, yor pouvoir exécutif, yor pouvoir législatif, yor justice bi, te soppiwul suñu dund.
Waaw, Macky Sall bu demee bañ nangu yenn pouvoir yi ci moom, yoratul judiciaire, yoratul exécutif, ne léegi boo leen ma joxee législatif ma changé seen dund. Loolu waxi wax bu nit mën a dégg la.
Te yor na fi ñaar changé.
Yor na lépp, lépp la yoroon, lépp nekk ci loxoom, muy tabb di bum di bum yi.
Waaw.
Te changé wul suñu dund.
Mu ñëwaat di laaj benn.
Waa léegi moom génn na, moom déjà sax moom mënatul dugg ci réew mi, moom Macky Sall.
Nee na
waaw, moom mënatul dugg ci réew mi, waaw.
Mais pourquoi
Ñu leen wax naan ay jeudi dina ñëw.
Kenn terewu ko ko.
Moom nee na ñëw.
Kenn terewu ko ko.
Bu paree pour ñu
Kenn jàpp ko.
Léegi pourquoi ñoom ñu xam ko pare def ko tête de liste?
Waa xaaral rek, foofu laa jëm si. Kenn terewu ko ko.
La moo tax?
Kenn jàpp ko, kenn naa xam lan moo ko def. Jubadi dafa njort ne bu ñëwee fi du génnaat.
Te du génnaat sax nag, na ñëw.
Yow nga foog premier ministre Ousmane Sonko 1000 milliards yi mu jël sànni ko nii, ñu fekk ko teg ko ci compte nii, nga foog ne gars yi, nga foog loolu waxi caaxaan la yow.
Non, 1000 mille problème bu rëy dafa am de.
Amul benn problème.
1000 milliards ci benn nit.
Amul wuy ma.
Yow gëm nga loolu?
Eh.
Mu dañuy waxtaan nag.
Ak ma kaa gëm.
Techniquement nag Modou, maa ngi lay waxtaan.
Ak ma kaa gëm ca laa jëm si.
Ñii mën nga leen Mën nga Mais maa ngi lay
Waaye ak ma kaa gëm. Man fii laa taxaw, man fii laa taxaw. Xam nga man xaaruma, man xaaruma, xaar rek.
Personnage, benn personnage.
Waaw, man xaaruma.
1000 milliards.
Waaw, déglu ma wax la, waaw, déglu ma wax la. Oustaz, oustaz, yow bu fekkee yaa ngi déglu samay wax, man xaaruma bu Ousmane Sonko wax ko ma koy soog a wax. Man fii laa toog, ma ne waxaat rek, xaar rek ma ñëw. Fii laa toog, ma ne leen bu ñu leen waxee Macky Sall xaalis bu mu génnee ci réew mi, di nga jàpp sa génn. Wax naa ko fi ñaata yoon.
Waaw.
Ñaata yoon? Te loo xam ne ay ñoñam ci moom ñoo ko doon wax.
Waaw Modou, ma questionné.
Yaa ngi dégg ba xaar rek ma ñëw, xaar rek ma ñëw.
Waaw.
Ay ñoñam ñoo ko doon wax.
Waaw.
Yow le gars la Sow ki nekk ci Amadou Ba.
Waaw.
Taxaw fi moom xam Macky Sall jënd na jet privé.
Waaw.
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 Jet privé ñaata lay jar?
Waaw.
Jet privé xam ñaata lay jar?
Omar Sow yëmbal.
Ah, ay 25, 30 milliards. Mu ne Macky Sall jënd na ko.
Waaw.
Omar Sow yëmbal moo ko wax.
Waaw, moo ko waxoon.
Waaw.
Macky Sall ay ñoñam ñooy wax naan fii lim génnee ci xaalis bi fii kenn xamul nu mu toll. Léegi mu yor nguur, xaaral rek.
Waaw Modou, ba ma questionné la Waaw, man dama lay questionné.
waaye laaj nga ma lay tontu. Dama lay wax benn nu mun a amee 1000 milliards.
Benn personnage.
Mais oustaz, oustaz.
Ci compte bancaire.
Oustaz.
1000 milliards.
Oustaz, dama lay Xaar, xaar ma, oustaz, oustaz, oustaz.
Nii nii dañ ci am seen xalaat.
Xam nga Sénégal, wax dëgg, oustaz, oustaz.
Oustaz, may ko mu ñëw, waaw.
Oustaz, xam nga dañuy dégg.
Oustaz, may ko yow.
Waaw, dégg ma, oustaz, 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 oustaz.
Oustaz.
Sénégal la ñu nekk. Xaalis bi bari na trop. Mais dama bëgg déglu ma, dama bëgg déglu ma.
Wax nga njàkk.
Waaw.
Comme damay def comparaison boo xam ne du comparaison trop.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne benn artiste américain bu mel ni Jay-Z, li moom ci xaalis ëpp na 1000 milliards?
Mën na ne.
Da ko liggéey, xam nga. Industrie musicale ci période de 25 ans.
Mën na ne.
Nga ñëw Afrique, nga xam ne yow ñun suñu finance yi amul benn ñàkk bu ñu koy ñàkk. Ngay jël président di ko dénk xaalis. Président di def ci xaalis bi nu ko neexee. Bu nekkee président bi dafa jubadi, mun na am lu ëpp 1000 milliards. Oustaz, ay Elon Musk yi ngay dégg, ay Donald Trump. Boo demee estimé Donald Trump par exemple bii nii, ay 7000 milliards la ñuy wax moom la am ci xaalis, ci bien, ay 7000 milliards bu ñu koy évaluer.
Waaw.
Yow Macky Sall, koo xam ne yow balaa ngay ñëw am nga 8 milliards. Balaa ngay ñëw am nga 8 milliards, moo def déclaration de patrimoine am. Tudd ci ay appartement Houston, tudd ko feneen ak feneen ak feneen feneen. Balaa ngay ñëw am nga 8 milliards, nga def fi 12 ans. Yow da ngay dem nga xool Macky Sall ministre am bi gën a néew doole, nga xool ñaata la yore, nga xam Macky Sall ñaata la war a yore. Yow réew mi dafa naa rek di wax la. Réew mi ñoom seen bopp ñoom ñoo ko doon wax. Dama nañu benn moment boo xam ne amul benn ministre bu nangoo jël commission 100 francs. Boo waxee da nga naan Macky Sall dama jox Macky Sall, Macky Sall moo lay jox. Lépp la centré woon ci boppam. Demoon na ba marché sax bu ëpp milliard fii mu bu ko validé du génn. Xaalis bi mu centré ko ci boppam. Mu dem a dem a dem bay waaj a bàyyi nguur, dem signer ay protocole ak waa Île Caïman, fi nga xam ne dëkk yi nga xam ne fa la ñuy nëbb xaalisu sàcc yi. Mu dem signer ñoom ay protocole parce que nee na daf ko def ay banques yoo xam ne pour moodu moodu yi mën di def transit. Mais écoutez, Macky Sall dafa Xaar rek, xaar ma.
Non, man fan laa lay laaj.
Macky Sall mun naa am lépp 1000 milliards.
Dama koy laaj.
Doo waxaat, laajte nga ñetti yoon, bàyyi ko mu yegg.
Mi ngi laaj rek.
Temps bi jeex.
Macky Sall mun naa am lépp 1000 milliards. Léegi nag ma ñëwaat ci li ma doon wax. Xam nga li ma doon wax mooy, Oustaz, li ma doon wax mooy Macky Sall ba fi may waxee nii, amul benn nit ku ko tere mu dugg ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Amul benn procédure bu ñu tijji en l'encontre de moom. Tey bu ñëwoon fii mun na dem comme Sénégalais yëpp. Waaye léegi lu ko teree ñëw?
Waa léegi déglu ma.
Waaw, doo xaar, lu ko teree ñëw, loolu nga ma war a laaj.
Xam na boppam.
Waaw.
Lan ma ko teree ñëw?
Daw gàcce.
Gis nga bu ñëwee fii moom Macky Sall, moom xam na ne génnaatam du yomb.
Loolu lépp mën na.
Ndax tey jii nii gis nga Diomaye ak Sonko, ñu bari dañ ne dañu def erreur bi ñu bàyyee Macky Sall mu génn. Mais pour man boobu teraanga lañ ko doon ji.
Waaw.
Jox ko avion présidentiel mu génn.
Waaw.
Mais Macky Sall ba mu demee ba bitim réew, taxawaayam ak li ñu gis ci ginnaawam moo tax moom Macky Sall gaaw moom ne assumé na ko, nee na retour am fii au pays c'est pas à l'ordre du jour, maanaam nekk lu ñuy lu ñëw ci xel sax bañ koy waxtaane.
Waaw. Waaw, léegi Question xam nga la.
wax na ko. Waaw, mu gaaw na.
Compte rek laay laaj.
Compte bancaire. Waaw kay, xam nga yow problème mooy amul benn compte.
Ñëwaat li nga wax
Waaw.
Amul benn compte.
Sénégalais.
Waxaar ma ñëw, wax laa jëm Di comprendre.
question bi.
52 questions boo xam ne
Xoolal politiciens yëpp, intellectuels yi yëpp, problème bi ñu am ak man mi toog, waxuma ni Sonko amul de, Benn compte boo xam ne moo du 1000 milliards, moom 1000 milliards beneen dimension la. Soo mën a layale yow benn nit ko am compte boo xam ni 1000 milliards.
Lii la la laajoon léegi.
Li
Mais parce que lii la la laajoon léegi, laaj na la ko trois fois.
Waaw, li mooy même ma ñëw, oustaz.
Te boo ko daggee mu Tamit.
Oustaz, oustaz.
May ko, may
li mooy sama temps bi di jeex na ma su ma commencé woon. Oustaz, oustaz, yow da ngaa bokk ci nit ñi nga jàpp, ñi nga jàpp ne bu ñu nee compte rek xaalis bu jël di tudd ci banque bi la. Kaa ma xam ne xam nga
Da ngay wax du la déglu.
compte ay chiffre kese la. Oustaz, wuy ma.
Dara.
Oustaz, compte valeur ba fa nekk chiffre kese la. Du dërëm bu nekk ci biir banque ba tëdd. Gis nga yow tey ji boo jëloon 100 millions yóbbu ko ci banque ba, suba jox nañ ko keneen mu ngay liggéey. Nekkul xaalis bu jël di ko stocké ci ay mbànd wala ci ay compte naan lii la. Ay chiffre dong la. Léegi nag xam nga chiffre lan moo koy nekk xaalis bi? Mooy transaction yi ngay def ci banque yi. Tey ji yow da ngay ñëw tey, yow man tey mën naa yor sama carte SGBS, mais dem dugg ci gabu CBAO récupérer fa 500 000, te pourtant sama compte ma nga ci SGBS ba. Loolu xaalis bi fan lañ ko récupérer? Loolu système bancaire nit ñi ñoo war a comprendre. Bu nekkoon ne dégg naa ñu bari naan ay non ay poids bi, écoutez, le montant wo premier ministre Ousmane Sonko ba léegi waxul ne ci compte bu nekk Sénégal la muy benn, waxul ne benn versement la. Compte bi mun na exister bu yàgg, ñu koy alimenter, di ko alimenter, mun nañ di ko def. Mais Macky Sall bu fekkoon ne par exemple en tant que président de la République, mais chaque at bu deñ chaque at bu dugalee 100 milliards ci benn compte, balaa muy jug mille milliards. Mu wax na dëgg, mais at président yor 100 milliards ci at, président bi caisse noire am xam nga ñaata la? 80 milliards par an. Ko c'est-à-dire que yow marché mais Macky Sall ñaata marché la fi passé? Terre bi, xoolal terre bi rek, mille et quelques milliards la.
Moom question.
Rétrocommission yi, eh Assane, ñu xam ne groupe bi ni muy doxee, caisse noire moomu ko.
Oustaz eh.
Ala
Non, dama koy wax.
Non, oustaz, non, xoolal oustaz mii keroog Jomaay.
Man kay
Bi nga nee président Diomaye kees.
Dama koy expliquer, non, dama koy wax xaalis.
Léegi tey nee na kees.
Assane, non, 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 Waxu waaye Assane.
Oustaz.
Assane.
Oustaz, loolu na leer.
Li ma bëgg
Nee na kees waaru Macky Sall.
Alaaji, Alaaji.
Oustaz, li ma bëgg wax mooy li jaar ci xaalis ci loxo Macky Sall.
Nee na bu Macky Sall
Li Assane wax nii nag jar naa
Non, Assane, fi mu dem day faux débat def nii.
Waaw, ñëwal.
Man li ma bëgg wax, waxuma ne
Dimbale ma rek nga tëj foofu temps, sinon ñun duñ tëj de.
J'ai pas dit ça. Macky Sall li jaar ci loxoom ci xaalis ci 12 ans yi.
Maanaam man na 1000 milliards.
Ah waaye mais écoutez, man 1000 milliards, on parle de 100 000 milliards.
Ah,
Depuis qu'il est président, li jaar ci loxoom ci xaalis ëpp na 100 000 milliards. Donc mais chaque budget 5 000 milliards pendant 10 ans. Bare léegi nag dama ne wax ji bu mu yéem kenn. Enjeu bi xam nga mooy lan? Sénégalais yi dañoo war dem ci urne pour wax assemblée. Assemblée, xam nga lan mooy njëriñam? Contrôler l'action du gouvernement ak voter ay loi. Ku bëgg a wax nit ñi ne assemblée nit bu ko jëlee mën na laa soppi sa dund, waxul lu dëgg, dalay wax lu la neex. Léegi nag instant bi ñu toll nii assemblée bi ñun dañoo soxla ay mbir yu ñu taxawal pour seetu suñu xaalis fan la nekk, muy haute cour de justice ak mën a poursuivre ministre yi nga xam ne ñoom ñoo yoroon suñu nguur gi. Ndax ñoom ñu jël seen bopp ñag ko aar ko ba yoon mënu leen topp. Ñu am benn moyen ñun pour xam nu ñu leen di toppee pour ñu génne suñu xaalis, te assemblée la mën a jaar. Ñoom ñuy jiñ sàcc, ñu bëgg ñëw bëgg ko xëccoon ñi nga xam ne ñoo leen koy jiñ, ñu ne noonu nañ ko jox ñu ñuy jiñ sàcc ndax ñu bañ leen a saytu. Loolu amul fenn. Gis nga Sénégal, maa ngi koy wax askan bi fii, bu ñu joxee opposition majorité assemblée nationale loo xam ne dooma ko, bu ñu leen ko joxee, c'est bon, ñu xam ne Sénégal moom nañ ko saam sànni ko, parce que lépp lu fi nit def ci malversation yi passé du leer ci 5 at yi ñu jëm. Loolu maa leen ko wax. Moo tax nañu xam objectif bi lan la. Assemblée bi dañ ko jox ñuy gouverner ndax ñoom la ñu wóolu jox leen. Ñu génnee teg mbiri ci kaw taxaw yi, Sénégalais yi xam fi mbir yi féete, ñu bañ a topp ak ay genre Assane Mesere gi nga xam ne tey ñu ne tey ñu ànd ak suba bu solee yëre Barthélemy ne mooy borom Dakar, bu mu bett kenn.
Borom Dakar.